Dañuy daal di dikk nag ci ponk bu mujj ci xabaar yi, muy wax sa xalaat. Tey nag kenn tënku leen ci kàddu, dañuy ñaan rek mu daal di sol mbubu mu jot. Su ko defee nag dégg-dégg bi mën a neex, ngeen mën a woote ci 88 628 98 98 bu ngeen nekkee ci biir réew mi. Ca biti réew ngeen def 33 841 22 33. Mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna Odette.
Waaw, sëñ bi, noo def?
Waaw, ma lay ziar, gëj naa laa dégg, maa yaa nga am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Waaw, kii taalibe Adama Ndione la, Malick Sy di la woowee fii ci Médina Parka.
Malick Sy.
Malick Cissé, Malick Cissé, taalibe Adama Ndione.
Ah, Malick Cissé, taalibe Adama Ndione.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu wér.
Waaw, di nuyu sama ñaari xarit yi nekk Allemagne, Malick Seck ak Jimba Cissé ak Alaaji Galaay nekk fa si États-Unis. Mais Odette, te dama bëgg sant ku mel ni Oustaz Alioune Sall ak Oustaz Mbacke Sylla ak Oustaz Alioune Mbaye. Di leen sant bu baax ci seen yar ak seen teggin. Ñoom wax dëgg Yàlla seen émission duñ ci gaar wala kenn. Ci yar ak teggin lañ koy teg. Macha Allah, masala bi mën na, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla guddal seen i fan.
Amiin waay.
Di ñu di nuyu bu baax Baye Omar Gueye nag, di ko ñaanal fanu gaanu wut gërëm, di gërëm na waa Sud FM.
Amiin.
98.5 yëpp, Odette. Ndax yéen ay jàmbaar ngeen, yéen nga béy seen waar ci réew mi.
Jërëjëf.
Di ngeen gaare wala kenn, am ngeen yar, am ngeen teggin, kon Sud FM yal na Yàlla jëmal leen ci kanam.
Amiin yaa rabbi.
Bari beneen bi topp mooy dama doon jàmbar ci lu mel ni courant. Di sant waa Pape Demba Bitèye ndax courant bi ñëw na wax dëgg Yàlla, waaye nag am nañ ndox, am nañ courant. Bu ñëwee biir Saloum nag lu demee ni ki maanaam fële ca Wanaar, seen dañuy def installation courant ba pare, mais ba léegi tàkkagut. Dëkk bu mel ni dëkk bu ñëw kër Katim Kombo ak dëkk bu ñëw kër Mademba, wax dëgg Yàlla soxla nañ courant ndax Pape Demba Bitèye mi ngi def liggéey bi am solo biir Saloum, waaye nag góorgóorlu fexe ba mu law nag ñëpp am. Xëy na nag xale nga dajul suun, waaye nag góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax wax dëgg Yàlla mbirum courant moom soo audit. Wax dëgg Yàlla Pape Demba Bitèye jàmbaar la ci nag, ndax ba mu ñëwee bëri département bu ñor ñu bëri bëri am nañ courant, ndax man fa mu dëkk 30 villages am nañ courant. No góorgóorlu fexe ba maag côté kër Katim Kombo ak kër Mademba, dëkk bu ñëw sëriñ bu mag a mag moo fi nekk, ñu ko alaaj Ba waawa, moom la soxla na courant. Audit. Waaw, tey moom sama kar foofu laa koy jëmal, di leen sant waa yéen waa Sud FM, am ngeen yar, am ngeen teggin, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf Malick Cissé di taalibe Adama Ndione, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Keneen bu dikkee, Pape Lay, ñu jël ko. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Man maa ngi tudd Alpha Diop, maa ngi wootee Kaolack.
Alpha Diop, Kaolack.
Kaolack nangaan.
Yow la ñuy teewlu. Yow la ñuy déglu.
Kon Sud FM ah.
Waaw, Sud FM la, loo bëggoon a waxtaane?
Waaw, dama bëggoon a wax sama xalaat ah.
Ayca, yow la ñuy déglu.
En direct la.
Waaw, en direct la. Yaa ngi en direct, waaw, ñu ngi lay dégg, yaa ngi en direct.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Bàyyi ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw, man sama xalaat laa doon wax.
Ayca, yow la ñuy déglu.
Waaw, ñu ngi dëkk Kahone station Kaolack. Waaw, ñun daal soxna si jafe-jafe bu ñu amoon mooy, depuis que ñu daane suñu kër yi ci aéroport bi nekk Kaolack, dañu am jafe-jafe fii daal depuis mois de décembre ba léegi. Ñu ngi toog di xaar daal autorité, mais daal amuñ benn satisfaction daal. Ñu ñaan nag njiitu réew mi, son excellence monsieur le président de la république, moom mi nga xam ni moo newoon dossier yi yëpp yëpp mu ngi ci loxoom. Donc ñu ngi koy ñaan daal njëkk mu ñëw intervenir ci lii, parce que nit ñi sonn nañ, askan wi sonn nañ. Ñun ñu ngi dëkkoon ci titre foncier état 29 17, mais biñ ci dëkkee état moo ñu jox ay kayit, ñoom autorisation de construire, am plan, am kayit ñu war am lépp. Boo xoolee Mbour 4, ñu ngi dëkk ci forêt classée. Kon donc ñun dañoo dëkk ci ay conditions yoo xam ne ay conditions yu favorable lañ dëkkee. Mais nag bu ñu état yëkkatee, ñu nangu ànd ak yar ak teggin ak discipline. Depuis mois de décembre ak léegi ñu ngi toog di xaar. Yàqu ñu, toju ñu, defuñ dara, ñu ngi ànd discipline bu mat sëkk. Mais nag comme njiit réew moo ne woon mbir moo ko jël boobu en charge, ñaan nañ ko dossier mu gaaw, nit ñi sonn nañ, nawet baa ngi ñëw. Amuñ fuñ dëkk, location mu ñu bëgg a sonal. Te chantier depuis mu commencé ak léegi, depuis mu commencé ak léegi.
Mu ngoog, ñi jéggalu bu baax a baax Alpha Diop, moom ay similio moo jeex, mu ngi doon wootee foofee ca Kaolack. Pape Lay, bu amee keneen ku dikk ci 628. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Soxna si, noo def?
Sant Yàlla bu baax. Sëñ bi, noo tudd ak fan ngay woote?
Ñoo ngi ziare, man la Gaston, may woote États-Unis.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, li may njëkk a wax daal mooy ci 1er mai bi, liggéeykat yi, ñu ngi leen di jaajëfal, wante man bi may déglu léegi Oustaz Alioune Sall, yal na ko Yàlla yokk leer.
Amiin.
Am na lu mu wax, man dama ko léegi sama yaram dafa daw ci béykat beeg njaatigéem bi. Liggéey loo nit ba gis ñu yóbbu ëpp néew nga ne ko wàccal, kooku soo dégloo wax ci rek lu bari nga ciy jàngat. Yal na ko suñu borom fayal. Ñiy liggéey ci compagnie yi ñoo ko moom, peut-être ay français la ñu, mais directeur yaak yeneen yi ay sénégalais ñu nekk ay jullit. Yërmande boobu ak boobu war nañ ko daw. Kon boog nañuy góorgóorlu suñu liggéeyloo nit ñi, nañ leen di fay balaa ñuy laaj seeni salaire ba balaa ñuy dox ñaxtu. Beneen bi mooy jàngalekat yi nañu xool nu ñu programmé ñu mën leen a jàppale. Li may wax, su école ci yenn état bi dimbale mbooleem tailleur yi nañuy sol yëre sénégalais. Suñ ko solee, directeur ba ca école ba ñu ubbi fa ab centre magasin boo xamante ni ay yëre olof ñoo fay nekk, dàll yi waa ngaay ñoo koy defar, CP1 bu troisième na ñuy sol yooyu. Su ko defee école bi dinañ am problème seen wanook yi ñu toppatoo ko, jigéen ña fay jàngale ñu defal leen loo xamante ni suñu indee seen doom école bi ña fay jënd tenue yeeg yëpp. Il faut ñuy liggéey liggéey boo xamante ni nit ñi dañuy participer ci développement Sénégal. Ni ñu def jumaa yi di joxe ku dem àjjuma sarax juróom bu ñu xeeb. Ni ñu dugg këroo kër, ku mun juróom joxe, ku mun 100 joxe, ñu dajale ko jox ko directeur ba. École bi ñu toppatoo leen, ñun ñu participer jàmm jàppale jàngalekat yi ak jigéen ña fay nekk. École yi ña fay CP1 ba troisième ni ñuy sol yére sénégalais dal sénégalais. Su ko defee ñu bokk ñu participer ci développement Sénégal. Suñ defee loolu daal, yaakaar naa moo gën wax ci ñuy wax. Yàlla miy jàmm, yàlla na yaat wàcc Sénégal jàmm ak xéewal, defal ko mboolem jullit.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Moom mi ngi doon wootee fële nga xamante ne moom mooy ci États-Unis. Ñu xaarandi rek keneen ci buumu jokko bi ci 33 841 22 33. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum sëñ bi wala soxna si. Moom moomu dafa mel ni dégg-dégg bi kon dafa xaw a takk suuf, ñu xaarandi ko rek, du ñàkk dina dikk laata ñu yëkkati jotaay bi. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak fan ngay woote, sëñ bi?
Maa ngi lay, man la Mar américain, di la wooye États-Unis.
Mar américain.
Di la nuyu, di nuyu Papa Laay mi ma dugal.
Fay nañ la.
Ak Maodo Malick ak Oustaz Sall.
Fay nañ la.
Di kontaan rek ci panel seen kii bi ni muy doxee rajo bi.
Jërëjëf.
Ah soxna si. Xam nga Sénégal li ko yàq mooy ñun dañoo war a booloo nekk benn, gëm ni ay sénégalais lañu. Yow mënuloo jël nit nga fal ko mu nekk ab président wala mu nekk ministre. Yow ki nga xamante ne yaa ngi ko fal, yow yaa ngi gis muy jël sa alal di ko dunde nu mu ko neexee, di jël sa suuf di ko maye guddi ak bëccëg, nga di ci teg sa bët. Yow ngay ab sénégalais nga war a taxaw danoose loolu, fexe ba loolu dakk, nga dem ci télé wala ci rajo di ko tagg di ko gërëm ngir 50 000 yi mu lay may. Loolu bokk na ci li gën a delloo gannaaw Afrique, te loolu corruption la, te corruption baaxul. Loolu tax ñun sénégalais yi ak tous les communicateurs traditionnels yi nekk Sénégal nañu def attention bu baax. Même ministre sport bi damay gis ñuy taxaw di ko tagg, te moo ne ba muy jógee Jaxaaw di ñëw Fatick boobu ci locataire la nekkoon. Tey jii bu demee ba boulevard Fatick mu di fa tabax ay immeuble mook soxnaam, loolu du dëgg du yoon. Ay nit taxaw di ko tagg guddi ak bëccëg, te seen alal lay jël li nekk trésor di leen ko may, ñu koy gërëm, te loolu baaxul, loolu corruption la. Sénégalais yi nañuy yeewu, réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Ñi nekk ci télé ak rajo yi di tagg nit ñi ngir dërëm bi ñu leen di may, alal jooju ñu lay wax alalu sénégalais yi la, te réew mi dafa am ay problème. Nañu arrêté yooyu. Nit ñi dañuy fay ay impôt, impôt yi ñuy jël di ko jox ministre yeeg jabaru président yi ñu koy maye, loolu léew teguwul fenn. Jaajëf wan loolu.
Jërëjëf Mar américain doon woote foofee ca Amérique, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu xaarandi rek keneen ci buumu jokko bi, Pape Lay bu yegsee rek ñu daal di ko jël. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Sëñ bi, noo tudd ak fan ngay woote?
Maa ngi wootee Kahone station 1.
Kawoon.
Waaw, ñun lañ démoliroon suñ kër yi fii ci aérodrome bi. Léegi nag ñu amoon ak jaaxle ci ak situation bi ni mu demee. Waaw, ñu ci doon depuis ñu démolir suñ kër yi daal, soxna si, ba léegi ñun dañu nekk ci jaaxle ak ci tumuranke bu méttee métti, ndax nit ki mënoo ñëw démolir këram ci même pas 3 jours te ba léegi xamu ci lu mu nekk. Te jamono yi ngay démolir kër yi, da nga ne woon mbir mi dafa jàmp, te yaakaar naa lu mu jàmp jàmp tamit, dëkkuwaayu nit soo ko génnee lu mu toll ni 162 maisons nga démolir ko, askan woowu nekk ci biti, ñii di luye, ñii di sumuranke, ñii tawat, façon jaaxle bu ne ñu nekk. Wax dëgg yàlla, buñ sañoon kilifa yi baral tamit suñuy mbir comme niñ jàmpale woon affaire bi daal ci liggéey bi, buñ sañoon ñu jàmpale ko mbir mi.
Ñu koy jël, ñu koy gërëm bu baax a baax, moom sëñ boobee doon wootee foofee ca ak kawoon. Ñu dikk ak keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi sant yàlla bu baax. Sëñ bi, noo tudd ak fan ngay woote?
Waaw, ça va, na ngeen def? Maa ngi woote Amérique, ma ne.
Amérique, waaw.
Waaw, dama doon wax ne ñun Sénégal, te ñoo jéem a xoolaat hôpital yi. Sunu mbokk yaa ngi dee rek de. Te ñoo jéem a xoolaat hôpital bi te wàññi politique bi. Ñun Sénégalais yi doonoo am ay sérieux problème, c'est parce que xamuñu farata. Ñu ci bari xamuñu farata, surtout ñu ñu jiital. Ma ne xool leen hôpital yi, Sénégalais yi ñu ngi jeex silencieusement. Xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xamul leen ko. Bu ñu nekkee fii di politique suba, ngoon, guddi, bëccëg, politique, politique, politique bu dul jeex. Ay wax yu bare bi da ngeen war a xool, ubbi seen bët, ubbi seen bët, xool. Waaw, ubbi seen bët, xool bu baax a baax a baax a baax ni nga xam ne noonu la hôpital sénégalais yi. Sénégalais il faut ñu dugal seen loxo ci hôpital yi. Ah, bu leen xaar gouvernement bi pour mu jàppale leen ci hôpital yi. Et puis garab yi nga xam ne dañ koy jënd di ko indi Sénégal, nit feebar ñu bindal ko ko muy naan ba dee, ñooñu ñëpp dañ leen war a plainte. C'est que yéen Sénégal ñu doon am ay sérieux problème. Sunu mbokk yaa ngi jeex nag benn par benn, ku ci nekk dina am sa bés. Waaye dama ne yàlla mooy rey, waaye li ne biir Sénégal ci hôpital yi, ñun Sénégalais yi ñoo war a jël suñu responsabilité. Waaw, bu fekkee ne nag fii la ñuy nekk di politique suba ba ngoon, suba ba ngoon, suba ba ngoon, Macky Sall kii kii, nañu bu ñu sonal nit ñi, sonal ngeen nit ñi ak politique. Yéen Sénégal da ngeen yaakaar ne yéen xanaa mais yéen lan la mu ne leen changer yeneen façon cas de développement.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moom doon wootee ca États-Unis. Ñu xaarandi rek keneen bu yegsee. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, na nga def?
Ñu ngi sant yàlla bu baax. Sëñ bi, noo tudd ak fan ngay wootee?
Maa woote biti réew, di leb tur bi nag. Waaw, ma ne ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di seet ñëpp. Fi ñu bëgg a jëkk a wax rek mooy bu ñu leen félicité, encouragé leen ci liggéey bu rafet bi nga xam ni Sud suñu rajo bi mu ngi koy def.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñëw si wax sa xalaat bi ak wàllu démocratie bi sénégalais yi di wax. Xam nga, démocratie ci boppam ci nit ki lay commencer d'abord. Et fu ma jëm foofu mooy nit ñi il faut ñu nangu wuute xalaat bi, il faut mu am. Kii gëm ma Samba, kii gëm ma Demba, loolu warul mun a andi noonoo, loolu mun na andi waroo ay gis-gis. Mais nit da ngay démocrate, bu dee góor nga, sa jabar nga nangu mu mokk ci tarixa bi, mu mokk ci parti bi, yow nga nangu loolu ko sa doom, et cetera. Mais képp koo xam ne mu ngi wax te bokkul ak li ngay wax rek, noonu la. Déedéet, ñun li ñuy def nekk biti réew, macha Allah, nekk ci ay conditions, nekk suñu boulot, bu heure bi jotee ñu bàyyi lépp di déglu sunu rajo. Wóor nañu ne am na ñu ñuy jox 300 000 et ne rien faire au Sénégal. Su doon ñoom du ñu nekk di xalaat Sénégal. Ñun dañuy jël ay technologie fii di leen ko jox, di ko weccoo, di ko këf ci tubaab bi, parce que fii la ñuy évoluer. Mais woote wuñu pour di fa wut dara ci kenn wala keneen.
Donc am na ñuy mbojo mbojo yoo xam ne rajo privilège la, bu ñu la ko joxee da ngay wax lu am njëriñ, loo xam ne ku ko dégg dina xam ne kii boppam bi mu ngi koy use, mu ngi use mindam bi. Mais di identifier ay nit fan lañ dëkk ak fan lañ dëkkul. Man am na ñu ma ko doon laaj tey ba ñu mën a wax ne ma ñoom ñi ngi leen ay laaj, mais dinañ nekk Sénégal 2 days before Korité and 3 days after Korité, then you have any right to go to visit them, because ñoom ay sénégalais lañ, am nañ droit wax seen xalaat. Mais yow yaay kan ba nit yi du ñu wax seen xalaat? Who you are? Parce que yow yaa ngi fayee ko 300 000 ci kaw wax sa xalaat. Nit ñi dañuy dénoncer loolu. Nit ñi fi ñu nekk dañoo yor seen ay métier di ci dund. You know, boo bokkee nit ki position tey nga nuyu ko suba. Man bugguma kenn ku ma nuyu, parce que man quand je parle, damay parle, je parle pour mon pays, c'est tout. Soxlawuma góor bu ma nuyu wala jigéen, ça ne m'intéresse même pas. Mais ay waxu nonsense, waxu picc yu nga xam da ngay wut buzz pour am salaire de 300 000, c'est pas bien. Nit da ngay dugg nga wax lu am njëriñ. Ñun lañ lay wax dañ ko dund, noyyi ko. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Moom doon wootee ca biti réew. Ñu xaarandi rek keneen, Pape Lay, ci 88 628 98 98, 33 841 22 33 ca biti réew. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum soxna si.
Waaw, sëñ bi, noo def?
Oui, di siyaar rek, ça va.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Man Kuba Maye laa tudd, Kuba.
Kuba.
Kumba Maye.
Waaw.
Waaw, dama doon wax quoi ci maire yi, maire yi laa la wax, les maires du Sénégal. Seen mandat jeex na depuis 2000 xaw ma 2019 xaw ma. Nañu wàcc askan bi, doon na sëkk, dakk nañ suuf yëpp. Xam na nañ waaw, nañu abal suñu dëkk. Ñu organiser des élections maires yeneen. On a besoin yeneen tête. Comprendre, ñun bëggatuñu ay genre maire yooyu, ay joxe xaalis, ay kii. Ñun ay liggéeykat lañu bëgg. Su comprendre, vraiment Sénégal dañ ko war a defaraat. Ñii di fay impôt, ñëpp fay impôt, mu dugg ci caisse de l'État. Bu waa yow mun nga xaaju rey sa bopp ci dëkk bi ne da nga liggéey ci dëkk bi. Mais yow ba nga juddoo musoo fay impôt ci dëkk bi, musoo def dara. Mais dëkk boobu naka la mun développer? Président baa nga ca palais ba. Ñu war a contrôler, jàppale président bi ci liggéeyam. Ñoom ñëpp dañuy am lu ñuy def. C'est pas sérieux. Xam nga ñii di dagg suuf lu ne, mais loolu dëkk boobu mënul avancer. Ci kaw mooy lay commencer defal jëm ci président ba. Président ba moom vraiment moom lu mu mën diw yaa ngi li ma la wax yaa ngi koy def, mu ne waaw. Diw yi ma la wax def nga ko, mu ne waaw. Ñoom ñëpp dañuy naan waaw, te lu ñu wax yëpp kenn defu ko. Après léegi nit ñi jëm attaquer président bi, mais le président deful dara. Équipe bi ñoo baaxul, ñoo mënul liggéey. Ku nekk li ñu la jox respecté woo ko pour def ko ba pare. Ñi bu ñëwee di attaquer le président, te ñi ñu war a attaquer mooy ñooñu wër président bi nga xam problème bu amee ñoom xumu la ñuy def, duñ ci doon dara. Président bi la ñuy attaquer, moom mooy mbamboo lépp. Su comprendre, man daal li may ñaan mooy maire sénégalais yi nañ wàcc. Waaw, vraiment on a plus besoin de, on n'a pas besoin de vraiment.
Jërëjëf, moom ay similiyam jeex na. Kumba yow ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi. Kon bu yegsee rek ñu daal di salaamaaleykum.
Ajaratu Mbirkilaan.
Salaamaaleykum. Waaw. Sëñ bi, noo def?
La Saloum Saloum.
Waaw, mooma de.
Waaw, kii de Njaxanaay Caajaay moo lay siyaar.
Njaxanaay Caajaay.
Waaw, Caajaay, Njaxanaay Caajaay moo lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Di siyaar Pape Laye moomu, technicien yëpp maa ngi leen di siyaar.
Ñu ngi delloo ziar.
Di siyaar Alaaji Mamadou Medor fële ca Fass Mbao. Ak Mbay Laay fële ca Cambérène. Xanaa Adja di dénk askan li ma leen daan dénk rek. Nañu yaa ba nañu bàyyi yee fitna ci wax, nañu bàyyi yee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Opposition bi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy génn, fu ne la ñuy duggee. Ginnaaw nag bi ma ñaanalee président de la République fan gudd ak wér, di ko ñaanal membre gouvernement bépp. Président Macky Sall mooy borom tooli courant yi, borom tooli CTO yi, borom tooli saxaar yi, borom tooli raay yi, borom tooli jàkka yi, borom tooli jumaa yi. Kooku mooy président Macky Sall. Samp bi yàlla ku bëgg a simp yaay jaaxaan ca naaj wa. Di dénk xale yi ma leen daan dénk rek, nañu bàyyi toj, nañu bàyyi lakk, ndax ñooy avenir u ëllëg réew mi, ñooy réew mi ëllëg, ñoom ñooy réew mi ëllëg, réew mi ñoom ëllëg. Waaye na xale yi ñu doon def lépp tey ñu ko dañ leen a xabtal, ndax nguur kenn du ko am ci ay débat déeb ak ay xor fuufa ak i tuur wala ay njaq ak yeneen ak i xërëm. Kenn du ko am ci nguur. Nguur da ngay dañ Sénégal dañ lay bëgg woteel la 70% comme ni ñu woteelee président Macky Sall. Kon yaakaar naa ne gune yi yéen.
Avenir u Sénégal ëllëg, bàyyi leen toj, bàyyi leen lakk. Yéenay Sénégal démb, yéenay Sénégal tey, yéenay Sénégal ëllëg. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kul mu yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Jërëjëf Njaxnaay doon woote foofee ca Caajaay, ñu koy jaajëfal. Ñu xaarandi rek keneen ci buumu jokko bi. Dañuy ñaan rek tey moom kàddu gi kenn tënku leen. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Waaw.
Noo tudd ak fan ngay woote?
El Hadj Fallou Ba, di la woowee depuis Kaolack.
El Hadj.
Ma bëggoon a wax tuuti, gis nga ci dëkk yu normal yi dëgg-dëgg, ñaari koor a ngi nii yoo xam ne dañ leen di tam-tamal, dañ leen di tàccu, dañ leen di féliciter, dañ leen di protéger, dañ leen di aar. Mais ma yan koor la? Muy douane ak impôt et domaine. Ndax lépp lu fi taxaw, ñoom ñaar ñoo ko taxaw. Taxe yi nga xam ne moom la état bi defe ay projet, wala taxe yi nga xam ne moom la état bi faye ay borom yi nga xam ne moom la lebe ci bailleur de fonds yi, ñooñu impôt ak douane kese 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 ñoo koy def. Kon corps boobu ku ci bokk rek war nañ la protéger, war nañ la aar, war nañ la sargal, mais kenn waru la diaboliser. Man defe naa ne Ousmane Sonko li muy wax pour njëriñu Sénégal, nañu def nii pour am xaalis, nañ ko sàmm, nañ ko dugal fi ñu ko war a dugal, quelque chose comme ça. Jàpp naa ne loolu su fekkee ne dëkk bu normal dëgg dëgg dëgg, yaakaar naa ne warul am benn jafe-jafe, ndax ki nga xam ne Sénégal ak endetté na endettement boo xam ne nii, koo xam ne nii tey dem nga ba nga xam ne nii chaque fin de mois da nga fay 60 milliards ou de plus, te dara waralu ko lu dul bon peut-être di leb xaalis dugaloo ko fi nga ko war a dugal. Boo lebee 1 milliard, bu fekkee projet bi 1 milliard la, nañ ci def 2 milliards wala 3 milliards, Sénégal gaddu bor bi, ñuy continuer di endetté par rapport. Da ngay xool bi fi Senghor di jóge lu ñu doon fay par mois, bi fi Abdou Diouf nekkee lu ñu doon fay par mois, te Ablaye Wade nekkee, wala bi fi Macky Sall nekkee, par dettu Sénégal ñaata la par weer. Kon donc nga félicité douane, félicité impôt et domaine, ñoom ñoo leen utal xaalis, nga sargal leen. Mais par rapport yow bu fekkee ne daal d'accord ak état rek ñu diaboliser la, di la wax loo xam ne di la dégal ay ndëgg sa dox. Mais wax dëgg yàlla, fonctionnaire bi am na droit nag bu gisee doxalinu dëkk bi moo xam ne wax mënu koo dindi, mais du wàcc ci langue politique, mais warul tax ñu indil ko benn problème ci àdduna. Di la gërëm bu baax, di la sant, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj doon waxe woote foofee ca Kaolack, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Xanaa bu keneen dikkee rek, Pape Laye, ñu daal di ko jël. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo def?
Sant rek.
Noo tudd ak fan ngay woote? Waaw, mooma.
Ah, Diop la di woote fii ci Italie. Na nga def?
Diop ca Italie, waaw, may fii.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe bi, di kontaan ci émission bi rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Doon wax ne rek am na koo xam ne daal dafay woote si buxtaan, te ñun saa bu ñu duggee di wax suñu xalaat rek mu dugg di ñu attaqué, di ñu xas. Ma di ko xamal ne que ñun bu ñu ko gënul bu ñu gën.
sëñ bi, Déet sëñ bi, bu ñu tontante.
Non, damay wax rek, non, wax damay wax pour ñu bañ, parce que da koy dañuy attaqué, day bàyyi toujours sujet bi dañu attaqué, te ci rajo bi la ñuy attaqué.
Non, déedéet.
Moo bëgg rek que mu xam ne ñun suñu xalaat la ñuy wax, attaqué wuñ ko, tudd wuñ ko. Loolu rek laa bëgg mu xam que ñun suñu xalaat la ñuy wax ci réew mi en tant que sénégalais. Da am nañ ci droit. Ah, Odile? Da am nañ ci droit wax suñu xalaat suñu réew.
Waaw.
Ah, ñun de loolu la ñuy def.
Ah kay.
À chaque fois day dugg nag duñu xas ñun ñu nekk bitim réew, duñu traité de n'importe quoi, muy jàll. Waaw, ma bëgg nag mu xam boppam, xam ne li mu man man nañ ko. Mais nag dafa am loo xam ne dañ koy jombal suñu bopp ci rajo bi. Mais su ko attaque yi continuer comme ça nag, dañ continuer ñun tamit di ko attaqué ci rajo bi. Ndax rajo bi yaakaar naa amul ku ma amul ndey ak ku ma am ndey. Ñëpp lañu war a yemale.
Waaw.
Waaw, bu duggatee ci rajo bi daal na wax xalaatam. Waaw, bu fekkee nag dafa am lu koy metti, ñun teguñu ko ko. En tant que sénégalais am nañ droit wax suñu xalaat, tudduñu ko, tudduñu waajuram. Loolu daal laa bëggoon a leeral. Bu ëllëgee bu ko defetee nag daañu dugg ñun tamit.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diop doon woote foofee ca Italie. Ñuy ñaan rek tontante moom bañ a am, ku nekk rek na dugg wax xalaatam. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Soxna si, na nga def?
Sant yàlla bu baax. Noo tudd ak fan ngay woote?
Sant yàlla bu baax. Na nga def?
Maa ngi fi.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Fay nañ la. Noo tudd?
Ma ne, benn sujet lay jëkk wax, maanaam ci emploi xale, ndimbal bi ñuy dimbale xale yi. Pour di leen jéem a jàppale pour ñu liggéey. Mais dama ne réew mi dafa am ay bandits financiers yu fi nekk yu nga xam ne nii dañuy arnaquer xale yi tout le temps. Xale bu ci dem nga dem ba bëgg a Suqali ko ñu fàdd la nga daanu. Nañu wax loolu ba pare, nañu audité yenn kilifa yi liggéeyloo xale yi, conditions yi leen liggéeyloo. Da nga ci gis ku ci liggéeyloo benn xale dama dem ba jékki-jékki di ko dugal ci ay erreur yoo xam ne yaa ma def, yaa ma sàcc li, yaa ma def li. Te boo gis nga boo taxawee devant le bar, yow am kenn ku la protégé, da ngay fay ba ñu dugal ci kaso bi. Ay mbir leen fii fi nekk nag, xam naa ne ñoom ñëpp dinaa leen mën a dénoncé. Bon, mu def maintenant gis nga wax ay wax ñàkk fay bi man ko dugg ci kenn ci dugal. Man gis nga réew mi, mun naa wax ne bu doon asamaan la bi ñu koy peinture, maa ngi leen pensé di peinture. Ku ci yaakaar ne dañuy wax pour contenter yow ci perdre temps, tontu wuñu kenn. Seulement li ñu dul nangu mooy nekk fële naan réew mi na ngeen yow na ngeen da ngeen nelaw da ngeen
Déet déet, yow it da yaa ngi tontante. Waaw kay, waxtaan bi daal nañ ko yóbbu ci ku nekk nga dugg wax ci tolluwaayu réew mi, moom la ñuy waxtaanee. Buñ fi tontante te buñ fi lebalante. Waa kay, ñu Pape Lay, bu keneen dikkee rek ñu daal di ko jël.
Bëggul sa tur di fay ki la jox nga lekk, bëggul nga dee. Jàpp naa dootuma bàyyi.
Allo.
Mu mel ni am na ku dikk. Salaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ousmane Sonko numéro 2 la de, ñu gën maa xam ci Guy Marius Sagna.
Ousmane Sonko numéro 2, Guy Marius Sagna.
Oui, porte parole Guy Marius Sagna. Maa ngi lay nuyu, soxna si.
Ñoo ngi lay delloo nuyoo bi.
Di jégalu auditeurs yi nag, tey sama xaw a yaram dafa xaw a naqari rek, mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Di gërëm Sénégalais yi yëpp te nit ñi nangu démocratie. Yàlla, tu peux tuer tout, mais on ne peut pas tuer des idées. Vous me comprenez? Xalaat kenn mënu koo rey. Man nga rey lu nekk, mais xalaat kenn mënu ko rey. Dañu lay góorgóorlu te président de la République, son excellence, moom lañ dénk réew mi, mu war a gën a góorgóorlu bu baax a baax, góorgóorlu bu baax, ndax nee naa leen fii 18 candidat ñu tànn ko moom def ko président de la République, caaxaan. Kuy ànd ak moom da nga ànd ak moom ci liggéey. Kuy ànd ak moom da nga ko xëcc ne ko président waxal ci ndox mi. Yow soxna si, yow li nga dund ci ndox mi ren yi gis nga ko ba léegi, banlieue baa ngi fees dell ak ndox. Te ba mu gëjee taw léegi ëpp na 4 weer, xam nga 5 weer, te dëkk baa ngi fees dell ak ndox. Soo ñëwee Pikine, HLM Kër Massar yi, unité 1, unité 19 ba ngay egg 20, 21, 22 ba 26, ba ngay dem Sotrac ba ngay dem ba cité police ba léegi ndox maa ngi foofu taxaw. Plan Jaxaay 1 ak 2 ba léegi ndox maa nga fa. Beneen bi ci mu wax ci emploi bi, moom daa waxoon 1 million de personnes la soxla pour emploi, mais yaa ngi gis ñaata dañ leen dàq ren, ñaata Sénégalais leen dàq. Problème mu syndicaliste yi tamit, même tête yi depuis parti socialiste ba léegi ñoo fi nekk. Sénégalais yi leen wóolu woon défendre leen, parce que yow bu ñu leen demee nga nekk syndicaliste, looy wuti PCA, looy wuti conseil économique et social, doo taxaw défendre ñu la fala ñoom nga bëgg nekk ci gouvernement bi, bëgg a défendre askan wi, mais loolu tax Sénégal yi di leen dàq. Waaw, xoolal ñaata Sénégal leen dàq, syndicaliste yi ne cell, mais ça loolu lu may nekkee.
Jërëjëf Ousmane Sonko. Guy Marius Sagna moom noonee la tuddee boppam. Kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu xaarandi rek keneen ci buumu jokko bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Odo la na nga def?
Maa ngi fi.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla. Sëñ bi, noo tudd ak fan ngay woote?
Ablaye Ndiaye, marchand ambulant.
Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man dama bëggoon dikki ci li ñuy wax code d'investissement ak code du travail. Dafa nekk ñaar yu am solo ci wàllu liggéeykat bi. May ndokkale liggéeykat yi, précisément li ñuy wax baykat yi. Daaw heure bii ñu ngi doon tini ci rajo bi te xool nan la ñuy def di ko xalaat ban mañ leen a libéré pour ñu dem ruuji seen tool yi, te mbas mee ko waraloon. Kon su ma dikkee ci code d'investissement ak code du travail, man dafa am lënt-lënt te ñaar yooyu dañ ko war a méngale, parce que buñ defee code d'investissement pour di may bailleur de fonds yi ñi am xaalis dikk di investir Sénégal, ci biir code d'investissement boobu ñu ne am nga droit biir 5 ans nga jël nit ki di ko signer loo contrat. Ci biir 5 ans yi doo ko mën a embaucher directement. Te alors que code du travail, législation code du travail bu Sénégal, li mu wax def nit ki boo ko jëlee contrat 6 mois renouvelable une fois, boo ko defee da nga koy embaucher. Bon, ñaar yooyu waroo te coow lay indi. Ku xool li mel ni usine karo bi tey, bu ñooñu code d'investissement bi tey bu nekkee priorité ci ñoom.
Ñu signaloo nit ki contrat un an, 2 ans, ñu libéré ko, bu jeexee ñu ne dootuñ ko jël. Xam nga ñooñu am nañ droit selon code d'investissement, mais selon code du travail tey daanu nañ. Bon, damay jàpp ne am na député yi, man gis nga à chaque fois buñ toppee di critiquer, man damay wax député, buñ ne député, opposition que pouvoir, genre yu mel nii bu amee, duñ dem mukk ci Assemblée nationale interpeller ministre tutelle bi, poser ko ay questions wala def ay lettres écrites. Saa yoo déggee politiciens yi di kaas rek, di xeex seen intérêt personnel, comme li fi xewoon jamono yële passé. Li may dolli di daaneel mooy la jeunesse sénégalaise nañu yeewu te xam ne réew mi ñoo koy delloo. Ousmane Sonko dafa am lu ma koy wax oh.
Mu ngoog, simili moo jeex. Ablaye Ndiaye, ñuy jéggalu bu baax a baax ndax am na leneen lu mu bëggoon a yokk. Moom ab marchand ambulant la. Ñu xaarandi rek keneen. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Soxna ah, dama dogoon léegi.
Mu mel ni kooku kon yëf yi déggante wuñu. Ñu xaarandi rek keneen ci bu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Ah, soxna si, maa ngi lay nuyu lu bari. Man la Mamadou Medor.
Mamadou Medor.
Waaw, di la nuyu ñi nga bokk liggéey bi Sud FM ñëpp. Waaw, di yéene ñëpp jàmm, di ñaan jàmm rek. Xam nga Sénégal moom dëkku jàmm la. Te ku ne xam na ne waay Sénégal lu fi waay mën wax lu dul dëkku jàmm la. Jàmm jooju sunu maam yi ñoo ko fi bàyyi woon. Te amul kenn koo xamante ne bii lu fi waay di jaay leneen lu dul jàmm ne la wóor na ne ci dana feeñ ci yow. Président Macky Sall, ku ne xam na ne nit la ku nga xamante ni wax dëgg yàlla am jàmm rek moo nekk ci moom. Àdduna moom ñeent rek moo fi am: ndox, safara, suuf, ngelaw. Kenn ku ne am na boo taxawee, te kenn ku ne na nga sóoraale wax dëgg yàlla am sa borom li tax mu sàkk la te bàyyi la fi mooy liggéey yàlla. Te président de la République dafa woote ci wax dëgg yàlla woote na dialogue, woote na ndaw yi tamit, ñaax leen ne leen kaay ñu leen ñu financé leen, jàppale leen ci ngeen dem liggéey. Te bourse familiale bi wax dëgg yàlla dimbale na ci wax dëgg yàlla ñi nga xam dañu néew doole. Ah, lu toll 3 millions sénégalais di ci bénéficié wu. Kenn ku ne nag yow xool li nga xam ne moom mooy dëgg nga doxal ko, ànd ak ki nga xamante ne bi dafa woote ci liggéey liggéey yàlla. Président Macky Sall loolu la woote, nañu ànd ak moom ci loolu. Mais yeneen yi nga xam ne dañ koy wax mbirum politique, loolu dafa leneen ci wax yooyu dafa taxawal. Gis nga opposition bi ñoom dañuy wax ngir falu, mais ki nga xam ne moom la fi yàlla teg muy président Macky Sall dafa woote ne liggéey la woote, te wax dëgg yàlla mi ngi ci liggéey. Te li am solo muy amal Sénégalais yi njëriñ mu ngi ci côté domaine bu nekk nag, mu dee dund bi, bu dee man la mu ne côté domaine bu nekk président de la République def na fa, dimbal na fi Sénégalais yi. Ñuy waxante li fi am rek, politique moom ay xasante, ay waxante wax ju ñaaw di kii fi la, du loolu mooy doxal Sénégal. Sénégal nit ki bu defee lu baax da nga ko koy nangul, rafetlu ko, ànd ak moom ci loolu. Te président de la République ci loolu la nekk, ci domaine bu nekk, côté bu nekk dimbali na ci Sénégalais yi. Te nit bu amee jàmm, am sutura, am yërmande, bëgg jàmm, nangoo.
Jërëjëf Mamadou Medor. Moom simili yiñ ko jagleloon moo daal di jeex. 5 simili képp nag moo tere siiw li nga xamante ne moom mooy 22h. Kii di Abdoulaye Diop mu ngi taxaw ak ay kayitam ak machine am di ma xaar rek ma daal di randu, mu daal di toog. Kon fii la ñuy yemale li nga xamante ne moom mooy xabaar yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataanee xabaar. Pape Lay Dieye, cant ak ngërëm ñel na la ci wàllum technique bi. Ma di leen wax rek bu leen toxal déglu bi, Abdoulaye Diop mu ngi yegsi ci xibaaru faransa yi. Ñu fanaan jàmm.